Jot.
Jërëjëf soxna Fat Bintou Ndour. 8 heures 6 minutes. Oustaz Ibrahima Gueye, bi may lancé reportage bi, yaa ngi naan ci dépense moom moo sonal nit ñi de, dafa mel ni.
Waaw, sonal nañu parce que mbir la moo xam ne da nga koy joxe bés bu jot. Maanaam lu man kéemtaan gi ci Yàlla def moo mën a cëylu, moo wax loo cëy kéemtaan. Maanaam dépense mooy loo xam ne bés bu jot da nga koy joxe. Te li ci gën a bëri ñu koy joxe ci réew mi, sama borom bi leen koy jox. Waaw, maanaam ñi xëy amuñu dépense gën bëri, ñi koy am ñoo gën a bëri.
Mais jamono jii ñuy xëy amuñu dépense bari na de, Oustaz. Wax dëgg Yàlla.
Xam nga man li may tuddee dépense mooy njaboot gu dund.
Dépense fi mu toll nii.
Man loolu laay dund. Maanaam waxuma yow nga am nga ñàkk loo joxe. Maanaam yow da ngay am soxna, yor njaboot ci biir kër gi. Yow sax ñàkk am yow loo joxe, du tere dépense dana am ci kër gi, njaboot gi dund.
Li nga wax ni c'est philosophique. Ah, pour ma comprendre ko, professeur.
Waaw, man def naa li Ibrahima wax waras na ko seetaat. Ndax loo gis des koy natt ci àdduna, mais réew mi benn repas fi am, benn repas, li ci des ndambe la. Su guddee nga am sa 40 dërëm, xale bu ne nga jox ko 40 dërëm, mu dem wuti lu mu lekk.
Mais loolu xewtu la de, waaye du ñàkk de.
Ak ñàkk la, sëriñ bi. Su leen waxee ñàkk, il faut ngeen xam luy ñàkk. Ñàkk mooy li xam ni moom la sa yaram laaj. Muy ay ferñeent mu yegg si ci yow. Lekk ba suur rek, biir bu fees taxul ñuy wax nit ki suur na. Donc ñàkk gi moom mi ngi fi ba tey. Neel pexe yi kay ñoo xaw a bari, en fait bari te néew aussi à la fois. Mais kon wax ni dépense doy na ci réew mi, xanaa xooloo li statistiques yi.
Non, dépense mës ta doy moom, professeur.
Déedéet, xam nga mën naa doy ci lenn, mën naa doy ci lenn, mooy yow li xam ni moom la nit ñi soxla, maanaam ñi xam ni moom nga njaboote, nga jox leen ko ba mu doy.
Non, day am ñu koy am ba mu doy, am ñu koy ñàkk. Liñ bëgg a wax mooy ñi ëpp ci
ñoo ëpp, ñooñu nag ñoo ëpp.
Man de ba ma xamee Sénégal ba léegi, borom kër yi dañuy jàmbat dépense, dañuy xëy di ko lijjanti.
Maa la ko wax de.
Naka jekk man ca ñoom maam ak ñëpp dañ ñaan góor moom dépense du ko wàcc mukk.
Te xam nga man li may tuddee
Loolu du wàcc nga koy lijjanti nag, da ngay ànd ak moom rek.
Moom lañ tuddee dëpp cin. Dañ daan wax diw daa dëpp cin.
Dëpp cin mooy maanaam toggul tey.
Amut, waaw, amut lu mu joxe, lu mu togg. Loolu laa ne ñi ko dul ñi koy def ci réew mi ñoo gën a néew. Maanaam ñi Yàlla musal ci loolu ñoo gën a bari.
Waaw, ñi dëpp cin.
Léegi nag mbir yi ñoŋ nag, comme ni ko professeur waxee. Ñoŋ moom day dépendre ci nit rek.
Waaw, 8 heures 9 minutes, dinañu dugg ci sunu thème muy njaboot gu bari, barke la wala nattu. Dafay touché waat sax xëy na peut-être wàllu dépense bi d'une manière ou d'une autre. Mais tey le vendredi, importance su xutba très rapidement, Oustaz Mbacké Sylla, lan mooy solo si xutba?
Waaw, indi nga lu am solo de, ndax itam dafay duggante ak bis bi. Ndax ajjuma lañ wax ne mooy sangu bis yi ci ay bis gi. Waaye baat bi moom lañ tuddewaat itam waxtu julli wi nga xamante ne moom la ñuy tudde tey aljumaa. Ci lañ wolof di waxee sax jumaa. Xam nga ñun dañuy wax jumaa di wax jàkka. Jàkka di fi ñuy jullee waxtu juróom yi. Waaye jumaa nag moom dañ fay jullee waxtu juróom yi, di fa jullee ajjuma. Dafa am mbooloo moo xamante ni ñoo koy mat mu door a mat jumaa. Maanaam tey man ak yow Oustaz Ibrahima rek bu ñu nekkoon fii, bu waxtu wi jotee tisbaar la ñuy julli. Waaye nag bu ñu duggoon ci atte yeeg fiq yeeg lim yi ak ci wuutee borom xam-xam yi, day am mbooloo mi nu muy toll. Ñu ne ñoom dañuy julli jumaa. Boo seetloo ci waxtu tisbaar lañ koy julli, waaye bu doon àjjuma ñeenti ràkk la ñuy julli. Bisu àjjuma ne tey nag jumaa yi ñaari ràkk la ñuy julli. Waaye imaam ji dana ñëw lu jiitu ñaari ràkk yi, taxaw ci kanam mbooloo mi, def li nga wax léegi muy xutba. Xutba baat bi déclaration lay tekki. Waaye dafa am lu ci nekk lu am solo ci xutba boobu. Boo gisee xutba ki koy def dafa bokk ci ay sartam mu doon aji dëkk. Maanaam gan du jiite jumaa. Tey jii Oustaz Ibrahima bu demoon ci ab dëkk, luñ ko fonk fonk ba ne ko suñu oustaz ñëw na, suñu imaam ñëw na, xëy na mën naa waxtaan, mën naa jiite tisbaar, mën naa jiite takkusaan, waaye bu àjjuma jotee dañ naan li gën nañ bàyyi imaam ya fa dëkk jiite àjjuma. Xam nga luñ ci jublu mooy xutba bi mën a wax ak waa dëkk ba la xew ca dëkk ba. Kon xutba bi dafa nekk loo xamante ni li ñu dund tey jii, yaa ngi tudd drogue bu bari bi, yaa ngi tudd yenn yoo xamante ne mi ngi am ci pénc mi ci ay jàdd-jàdd, ay dérive yooyu. Tey dana jaadu imaam ñëw wax ceeg askan wi ci xutbaam, joxe li nga xamante ne nii moom la jàpp ne moo waral loolu, yi nga xamante ne moom la jàpp ne moo ko war a saafara, ña fa nekk ñëpp jël ko yóbbu. Pouvoir bi ñu jox foofu imaam mooy jamono ji muy xutba sax kenn du wax. Maanaam ku man di doon boo ñëwee imaam mooy sa chef, kenn dootu amati ay wér du ñuy def, du njàngum alxuraan, du leneen, du toog déglu xutba boobu. Kon Serif, loolu xanaa lu ama am importance.
Dañ ko war a def ci wolof, ci làkku réew mi mi ñëpp xam, wala dañ ko war a def ci arab, Oustaz Ibrahima?
Loolu am na ak wuute ci gisini borom xam-xam yi.
Waaye li gën a siiw fii ci réew mi ak bitim réew, yenn ci local yi nag moom, boo fa demee moom dañ naan xutba kenn du ko firi ci wolof, dañuy wax ne dañ koy wax ci arab. Loolu gisin la ci diine te gisin bu ñu accepté la, bu ñu nangu la. Waaye des na ko firi tamit ci wolof ndax jubluwaay moo tax, ndax li Oustaz Mbacké Sylla wax léegi ne lañ ca jublu mooy mu wax ak askan wi. Bañ ne ki nekk gan sax warul jiite. Ki nekk gan warul jiite mooy lañ jublu. Bu doon arab bu ñuy làkk la rek, loolu moom ku nekk gan mën na ko def. Waaye bu fekkee ne xutba li ko tax a jóg mooy ay orientation yoo xamante ne nii dafa war a assurer jullit ñi durant semaine bi yëpp. Kon des koo war a waxee waxtaan ak nit ñi loo xamante ne nii ñoom da boo koy wax dañ koy xam. Te fii ci réew mi dañoo war a julli jumaa, te réew mi duñ ay arab. Dañoo war a julli jumaa.
Donc dañu war a wax ci làkk
war a wax bu làkk boo xamante ne nit ñi dinañ ko dégg. Boo demee ci yenn dëkk yi sax da ngay gis muy mu fay gën a méttee, ndax da ngay gis réew, man demoon naa benn réew moo xamante ne nii imam bi day obligé xutba ci français, xutba ci arab, xutbawaat ci benn ci làkk réew mi.
Waaw, France dañ koy def par exemple. France dañ koy def. 8h12 minutes, dañuy yegsi ci sunu débat d'ailleurs tout de suite. Ñu préparé donc Vox Populi bi nga xamante ni préparé nañ ko ci thème bi micro trottoir, njaboot gu bari barke la wala nattu. Encore une fois, li tax ñu indi thème bi mooy fi ñu toll ci jamono. Ñoo ngi wax léegi wàllu dépense, professeur Serigne Mor. Bu ñu amee croissance démographique boo xamante ni dafa exponentielle, dafa yokk, ñoo ngi doon tudd Kër Massar sànq, du stigmatisé, mais du ñuy wax urbanisation rapide, buñ koy méngale fii ci Sénégal, ñëpp dañuy dem ci dëkk yu bu mel ni Kër Massar, parce que nit ñi ñëwee ngiraan dem dëkk fa dafa bari. Donc mu waral am lu bari lu muy laaj sur le plan social, les infrastructures sociales de base comme ni ñu koy waxee. Est-ce que loolu yëpp bàyyi nañ ci xel? Beneen bi ci des mooy croissance économique bi yokkul, dafa yéex, croissance démographique bi moo ko ëpp. Ci noonu responsabilité parentale dafay ñëw taxaw, parce que da ngay dem ci bépp banlieue fii nii ci Sénégal wala feneen sax fu dul banlieue, 17 heures li ngay gis ci ay gone ñuy football di foo ci mbedd mi, sa xel ci li muy njëkk a dem boo dee koo xamante ni tu es responsable mooy naka la ñu nar a toppatoo xale yi. Ñu ngi dem ci vacances, ñoom Oustaz Mbacké Sylla ñu ngi préparé sax seen daara vacances, naka la ñu war a toppatoo xale yi? Loolu yëpp moo tax moom lañ boole daal di samp ab laaj: ndax njaboot gu bari barke la wala nattu la ci jamono ji ñu toll? Ñu préparé ci donc micro trottoir bi. Sànq maa leen ko doon wax tamit, ndax ajjuma la, dañuy profité waale joxe yenn laaj yu am solo yi. Surat al Kahfi, ma wax ko bu baax comme Oustaz mi ngi teew. Damay gis ñu bari dañ koy wax naan nañ ko jàng ci ajjuma ji. Lan moo ko waral?
Waaw, xam naa li ci jiitu mooy dañuy wax ne yonent saa sallam moo ko digle. Léegi nag li ci des moom seetantal lay doon ak jéem a jàngat saar woowu lan lay wax. Surat al Kahf ni nga ko waxee, bu ma juumul mooy surat numéro 18. Ñu wax ne ku ko jàng dina la leeralal ba juma ji dellu si. Leeral nag mën naa doon leeral góodul gis, waaye mën naa doon nit dalal sa.